Waa kay, sëñ Ahmad Dam, ñu ngi santaat bu baax tey ziar bu baax itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci mboolem site yooyu nga wax yépp. Xam naa Sëñ Tuubaa ak xasida moom day lef mu yaatu moo xam ne suñ ko ubbee rek dana yaatu lool sax, dana yaatu lool. Waaye day mel ne moo doonoon ab liggéeyam. Moo doonoon ab liggéeyam. Liggéeyam bépp génnutoon al ibada wal xidma, jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu it daf ko jagoo ba noppi donde ko ci rek diggante laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëñ Tuubaa mën nañoo wax ne ak dundam mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ay mbindam it génnut laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mbindam yépp génnut loolu. Xasiida nag, buñ ko waxee ci ak yaatal rek, day yaatu lool, waaye ci Sëñ Tuubaa buñ ko waxee rek mooy mbindi Sëñ Tuubaa yi. Ay mbindam nag daa bokkut ak mbindi kaneen ku dul moom. Ndax moom daa dem ba bind doon farata ci moom. Nga xam daa mujj muy wax ne dafa xaraam ci moom mu bàyyi bind. Ba noppi it lim doon bind doonul ne day toog rek xalaat ne damaa war a bind ci nàngam dem bind ci. Moom dañ koy naan bindal nàngam mu bind ko. Moo tax daa wax ne léeg-léeg daana dégg kuy jàng xasida mu jóg ànd ak xaal ba xaal bi rees, bu toogee li muy njëkk a wax mooy ku wax loolu, ku wax loolu. Buñ ko nee yaa ko wax, mu sant Yàlla, mu sant Yàlla daan ne man de dañ naan ma ukkutub rek ma bind, maanaam dañ naan ko bindal rek mu bind. Moo tax daana wax ne li may bind lépp ca lawxul mahfuus lay jóge, maanaam day ñëw rek jaar ci moom mu bind. Am na sax boo xam ne daa wax ne rabbul alamina seet na jamial alamina, fekk maa ci gën a sopp xayral alamina. Mu ne ma cas, ne ma tegg ci loxob xayral alamina, ne ko may naa la kii. Sëñ bi muy wax, bi mu waxee loolu daa daal di ree, daal ne kon man day mawhoob laa, kuñ mayee laa. Daal ne xayral alamina bi ma ko rabbul alamina mayee, damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma yow mi ma gën a sopp ci mbindeef yi, te borom mbindeef yi moo ma ko wax, kaay ma jël li ma gënoon a sopp jox la ko. Muy lan? Nee na ma ne ko mooy lan? Mu ne ma mooy làmmiñu arab. Nee na ma sant Yàlla, sant ko, waaye ma xam ne làmmiñu arab daa woote way, te ma gis ci téere bi wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ma ne ko damaa bëggoon nga may ma may way. Mu ne ma may naa la ngay way. Ma sant Yàlla, sant ko, ne ko waaye dama bëggoon nga may ma it boo doon way loo war a way ma way ko. Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ma may naa la bu ma doon way lu ma war a way nga way ko. Ma sant Yàlla, nee na sant ko, waaye ma xam ne way daa aaje bind, daa laaj bind, te ma gis ci téere bi wala taxuttuhu bi yaminik. Ma ne ko dama bëggoon nga may ma may bind. Mu ne ma may naa la ngay bind. Ma ne ko damaa bëggoon it nga may ma boo doon bind loo war a bind ma bind ko. Mu ne ma may naa la bu ma doon bind lu ma war a bind nga bind ko. Bi suñ waxee loolu daa daal di ree, daa ne kon na ngeen xam ne xalima gi saahir si laa ŋàbb, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo téye ci baatin bi. Kon day loo xam ne buy ñëw ci sëñ bi day jaar ci Yàlla, jaar ci yonte bi, day jóge ci Yàlla, jaar ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcc ci sëñ bi mu jotal nu ko. Kon du ay waxi kese yoo xam ne nit da koy xalaat rek mu ñëw. Bi mu ci bi boobu nag daa fekk moom bi muy def loolu nag daa fekk mu seey ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu seey ci moom sëñ bi. Am na ci sëñ Silla nettali na ko ci téereem bi, boo xam ne nee na dañuy jàng xasida ba agsi ci sayidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi rijaali samadi. Sëñ bi daal di wax ki doon jàng ne ko taxawal. Mu taxaw, mu ne ko, mu daal ne rijaali samadi mooy saxaaba ya teewoon Badar. Ne ko baamu ko te wax xibaadi samadi. Mu daal di koy baamu wax sayidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi ibaadi samadi. Sëñ bi daal ne ibaadi samadi mooy malaayika ya teewoon Badar. Daal ne waaye bayit wi des na baat bu aaja layral. Daal ne baat boobu mooy baatu maxdumina. Daal ne kookee ma doon liggéeyal muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bi ma koy liggéeyal àgg naa ci ak cofeel foo xam ne xàmmeetuma cafkak suukar ci kafe, xàmmeetuma cafkak suukar ci ataaya, ngir sopp gu ma ko sopp. Daane waaye liggéey boobu tax na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa ñëw benn bis wax ma baat boo xam ne labal na lépp biir ak bitti. Neen daa ñëw ne ma bis ñi ki tey Yow sama jëwrin, dara indiw ma lu dul xamal la ne la sa jëmm ma gënal sama jëmm, kon nag jërëjëf. Ci liggéey boobu Sëñ Tuubaa ci la amee lu bari moom sëriñ bi, xasiida yi ma liggéey boobu mu doon defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ci jaamu sunu borom. Liggéey boobu Sëñ Tuubaa ci jëm boppam ci la doon bégalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la doon jihaateeg noonu Yàlla yi, ci la doon tudd Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ci la ko doon sant. Kon jaamu Yàlla gi doxoon diggante moom sunu borom te gi gën a rëy muy tudd ko ak sant ko, ci xasiida yi la ko doon defee. Waaye jaam liggéey bi gënoon a rëy ci li mu doon liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy julli ci moom ak tagg ko, ci xasiida yi la ko doon defee. Moo tax li ko ya liggéey boobu nag bi mu ci nekkee nekk ci nekk ci ba ñoom ñu gërëm ko, Yàlla daf ko nocc ci biir mbindeef yi ngir gërëm gu ko gërëm, maanaam seeyal ko ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nocc ko ci biir mbindeef yi, seeyal ko ci boppam, ñu gërëm ko daal. Moom lay wax naan nasaani minal baraya samadu wa minhumu nasaani Muhammadu. Yàlla da ko nocci ci mbindeef yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nocc ko ci mbindeef yi, kenn ku ne seeyal ko ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy jëwrinam ci lislaam, nga xam ne moo war a xettali mbooleem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu donn ko ci saahir ak baatin. Sunu borom it def ko muy xalifaam ci mulku ak malakoot. Te loolu sëriñ bi moo ko wax. Xëy na buñ gënee dugg ci biir waxtaan yi, yu baree bari dana gën a ubbeeku. Waaye ñoo xam ne kon du ay waxi kese, waaye ay wax la woon, ay wax la yoo xam ne ca Yàlla la bàyyi ko, jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcc ci dënnub sëriñ bi, mooy ndab li ko doon taataan. Da mu amoon ndigalul nag di ko jotal ngir nit ñi mën cee jaar ba àgg ci Yàlla, set wicci, ba mën a taataan leerug Yàlla, ba mën a duy leerug Yàlla, ba mën a maneeg seen borom. Moo tax mbind la moo xam ne murit yépp ci war a gën a gën a gën a gën a jublu. Ndax li gën a war a yitteel am murit mooy gindiku. Gindiku. Te Sëriñ Tuubaa daa wax ne haraba min shi'riya iblisul marid wa bi xasaidiya yahtadil murid. Ci sama xasaayid yi rek la murid bi di mën a gindikoo. Mooy moo tax Sëriñ Muntaxaa ne woon ci xaside yi rek. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi dane wa bi xasaidiya yahtadil murid, ci sama xasaayid yi rek ci lay gindee murid yi moom sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy aji gindee ji. Loolu wax na ci wax yu baree bari. Kon murid bi mënta ñàkk fonk xasida ci di ko jàng, mënta ñàkk fonk xasida ci di ko bind, mënta ñàkk fonk xasida ci di ko maanaam ci di ko am ak di ko teral. Ndax Sëñ Tuubaa noonu yi la ci doon def. Maanaam moom daa boole woon di ko bind ak di ko jàng. Bind gi moom leer na. Maanaam jamono ju nekk maanaam dadaa bind xasida, moo xam bi mu nekkee fii te demagul ci tukki bi teel na koo tàmbali lool, ak bi mu demee ci tukki bi, ak ginnaaw bi mu jógee ci tukki bi, ba ci mujj gi ci njaareem sëñ bi bàyyiwul liggéey bi. Nga xam ne njaareem bokk na ci programme bi, bu masaa julligee, bu masaa ñëw fi muy dalloo léeg-léeg, amoon na ak gonga gu ndaw goo xam ne dafa tolloo woon ak jëmmam ba noppi féete suuf. Bu ci defee, bu ñëwee ba agsi ci lay waxtaane waa Badar, di waxtaane waa ashaabul kahfi. Léeg-léeg mu wax ba yàgg mu ne tekk ab diir doog wax, léeg-léeg mu wax bu ne tekk far jóg demaale, léeg-léeg mu wéyaat ci waxtaane. Bu ca nekkee ba guddi day dem nekk ci xiyaamul layli, di jaamu boroomam, di jaamu boroomam ci julli. Bu ca noppee daal di jàng, nekk ci Alxuraan ji. Bu ca nekkee ba mu guddi ba gën a guddi mu dem ci mbind mi di deyaaleeg boroomam, nekk ci mbind mi ba fajar. Noonu la ko daa defee. Waaye ak dundam lépp daf koo jeexal ci liggéey boobu moom sëriñ bi. Moo tax kon liggéey la boo xam ne bàyyil gi mu nu ko fi bàyyil loolu taw fii xam la, waaye waruñu ci woon a àttan dara. Moo tax xasaay di mujj bari lool. Bari gi it moom sëñ bi daa wax ne li tax mu bari mooy may Yàlla yee bari ci moom, ci sababu xasida yi. Kon loolu may yi bari loolu danaa ci nettali benn xisa boo xam ne sëñ caayaa ko Jóob ci moom laa ko déggee mu nettali ko. Sëñ caayaa ko dafa wax ne boobu sëñ bi daa génn di laaj ak xasida. Ne xasida gi gu raar, maanaam gu gis ñu ko daal, ñu koy seet seet ba sonn kenn mënu ko gis. Nee na Yàlla dogal ñu gise ko ci saabees ak gan koo xam ne kuy doog a ñëw ci daara ji la. Ne biñ ko gisee sëñ bi di ne xanaa yéen a ngi yéemu ci bari xasida yi de, moom xanaa bari na lool. Ñu ne ko moom koy kiimaan la, bis bu set ñu gis ci gu yees guñ mës a gis. Sëñ bi daal ne moo ne li ngeen ci gis ba di ko yéem ci bari, Li ma ci jar bu ba xam ne am na xabool ma suul ko moo ko ëpp. Moo ëpp. Daane la tax ma def loola nag mooy la ca nekk benn xol attanu ko, te xol bu ko sikk sàkk kenn mënu koo tee tàbbi sawara. Nga xam ne kon lim bind léeg-léeg nga dégg ñaan 7 tonnes 500 wala nanga, waaye Yàlla rek xam nam toll moom ak moom mag ko doon liggéeyal. Waaw, kon daal xam naa ne moom.
Jërëjëf Mbacke ci leeral googu. Waaye tamit ma dikko, ma bëggoon a dikk rek nga dikkal ma tuuti ci Sëñ Tuubaa ak yëkkati xasida, ndax da daan yëkkati xasida ginnaaw?
Waaw, sëñ bi moom xam nga ni mu ko daan bindee. Ni mu ko daan bindee bi mu nekkee ci géej gi. Daana bi mu ñëwee am na jamono yoo xam ne daa dégg kuy yëkkati xasiida ak Mawaahibu Naafi' ci daaju sëñ Mayib boobu. Sëñ bi mu ko déggee, bi mu ko woowee mu ñëw, da koo laaj foo dégg, foo ko déggee. Am na ñoo xam ne dane ko ci sëñ Masamba, waaye am na ñoo xam ne dane ko ci yow laa ko déggee. Bi ne ko ci yow laa ko déggee, sëñ bi ne ko noonu ci malaayika yi lañ ko déggee. Daa koy daa ne ko ndax da nga fi mën a sax di ma ko jàngal? Mu di ko jàngal. Sëñ bi daal di wax ne man de sant naa sama borom lool ci xasiida yi. Daa ne ndax bi ma nekkee ci tukki géej gi te nekkuma woon ak kenn, dama daa def lu ma yendoo bind ba ngoon jot, nga xam ne day lëndëm, dootuma mën a gis kayit gi. La ma yendoo bind damay takk sama ndigg di ko jooru ci tefes gi, maanaam di bàgg ci tefes gi di ko jàngal boppam. Nee na waaye nag li ma ci sama borom fayee kat mooy bi ma ñëwee ba fii am ti lu may demee jekki-jekki rek ma dégg kenn ci taalibe yi muy jàng ca daajooyee ma doon jàng foofa, te duma xam lu ko wax. Waaw, moo tax da ko daa yëkkati. Bi mu nekkee njaareem sax léeg-léeg da ko daan yëkkati nii di ko wax. Sëñ Habibu karaamati kawniya abdallahi xadima abdi ibni abdillahi, nee na ci làmmiñ Sëñ Tuubaa la ko mokkale ngir bari lu mu ko daan jàng, ngir bari lu mu ko daan yëkk di ko wax nii, di ko jàng. Kon sëñ da koo fonkoon, waaye da ko daan deflu itam, da ko daan yëkkatilu. Loolu sëñ Masamba radiyallahu taala anhu daa mel moo yoroon liggéey boobu di yëkk, maanaam ñiy yëkkati xasida. Sëñ bi daf koo fonkoon ba ci jigéen ñi waa barsàq yi, sëñ bi da leen ko daan defloo. Wutaloon na leen gamaat boo xam ne ñoom da leen ko daan defloo, ñu koy def ci biir kër gi, waaye sëñ bi rek koy dégg, maanaam ñoo sëñ bi rek ak ñoom ñu koy yëkkati. Daana léeg-léeg daana leen wax naan bu ngeen demee ba déggatu leen sama yuqook tànk, ngeen di ko riim, ngeen di ko riim. Kon da ko yitte woon ba ci ak mujjëm bi muy ñëw Tuuba, njàngum yëkkati la mujj déglu ci liñ xam te boobu soxna yooyu ñoo ko doon jàng. Yaakaar naa xasida xabiltu wa raditu la, xabiltu radi moom bokk na ci mujj kii. Da ci daa soññee it, nga xam ne ba ci ñi ñuy jànge da ci daa soññee. Am na gàmm ngoo xam ne day am kuy jàng te baat bi neexut, waaye sëñ bi daa wax ne na ku ko mën a noppiloo te du mer, te du mer. Nga xam da daan yittewoo ñi koy jàng seen baat di neex.
Seen baat neex.
Waaw, seen baat di neex. Da daa wax ne it njàngum xasida, njàng mi yëkkati day jolli tey diib. Da daa wax ne njàngum xasida day jolli tey diib. Gis nga kon yittewoo gi moom daanaka kon da daan teg gaañi ci yoon wi ñu koy jànge. Jolli mooy loo xam ne du xumb ba di la sonal, maanaam day kawe waaye du xumb bay sonal sa dégg ba di la tànqal. Diib nag mooy loo xam ne du yeex ba mu ëpp ba di la tàyyiloo, waaye du gaaw ba di la jaxaseloo. Nga xam ne da ngay xam li muy wax ba noppi di ko mën a dégg. Noonu da koo fonkoon, daa ko deflu lu bëree bëri. Dañuy jàng xasida ci wetam, bari na ci xasida yoo xam ne li tax mu am ak soppet mooy jàng gi nga koy jàng ci kanamam te moo koy jànglu. Gis nga weeru koor bu masaa jot, bis bu njëkk bi bu feeñee, bu weer wi feeñee rek, sëñ Habib neen da ngay dégg ca kaw muy wax ca kaw ne nammaat leen laxasaay yi, yokkaat leen pëseef yi, nammaat leen laxasaay yi, yokkaat leen pëseef yi. Su ko waxee tàmbalee waare. Su waaree ba noppi day digle ñu tàmbalee jàng xasida ak yaa mukrimat dayfi jaaran kaana yaa xayra dayfin ak yaadal busaaraati. Ñaari xasida yooyu, yaa xayra dayfin ak yaa mukrima, waxtu julli wuñ julli ba noppi dañ ko yëkkati. Suñ demee ba ci 20 fan ya ak juróom-ñaar, yaakaar naa ne ñu tàmbalee def ci mujj gi daal, ñu tàmbalee def yaasal bushaaraati. Mas nañ koy yëkkati ba noppi sax mu ne ñaari xasida yooyu de, ñaari yaa yooyu, diggante bi mosuma fi lu kaw diir togg, mu yaa xayra dayfin ak yaadal bushaaraati. Daane bii bi weer way teru laa ko def, bii bi weer wi jeex. Daane waaye diggante ñaari yaa yooyu mosuma fi lu kaw diir togg. Daanañ ko jàng ci wetam.
Bam yóbbee ko xaal moom sëñ bi. Bam yóbbee ko xaal, loolu am na ci ay anam yu baree bari. Waaye xasida da ko daan yëkkati moom sëriñ bi, ndax li ma la wax léegi, xasida sikkar la, tudd Yàlla la. Te Sëñ Tuubaa lépp luy maye ab yool moo ca man ku dul moom. Maanaam dawul bàyyee kenn lu baax, maanaam mus cee doyal. Am na bis boo xam ne day attaaye nii, am ku ko ci bëgg a dimbale, fekk sëñ baa ngi jël yëf yi di teg, di teg, di teg, ba yàgg kooko ñëw bëgg ko ci dimbale, bëgg a àggale. Waaye sëñ bi dane ko: "Diw, bàyyi ba ma rek, ba ma." Daane ko: "Ku jëf-jëf ji fob yool ba, fob yool ba, ku jëf-jëf ji fob yool ba." Waaw, moo tax jàng xasiida moom ak yëkkati ko, loolu moom fa moom la sosoo. Moom moo ko njëkk a tàmbali ba nag bëggoon ñi ko daa jàng. Ku mel ne sëñ Mahmoud Fall. Wax nañ ne jamono yum daa jàng, xam nga sëñ Mahmoud Fall ak Buuna Fall ñoo bokk. Ginnaaw bi fi Buuna jógee la sëñ bi wax ne nañ ko andil Mahmoud. Sëñ Mahmoud Fall moom bu daa yëkkati xasiida, tudd mu ñu yëgal sëñ bi, sëñ bi daan nañ ko tudde Mahmoud Fall moom di jàng, ngir bëgg gum bëgg xasiida yi. Daana wax ne xasiida yi maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen tànn. Waaw, maa leen tànn. Nga xam ne kon ñi ko daa jàng lu nekk, Buuna Fall moom bi mu faatoo, lu ne sëñ bi joxe na ko, ba ci am mbubb moo xam ne dane Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Bi mu demee mu ne ku mu fekk ca armeel rek, maanaam dinañ la jéggal, ku ko fa fekkati it naka noonu. Wax ci yu bare bari. Te ci yëkkati xasida yi daana wax ñenn ni leen ba leen sama borom di bind, yëkkati sama xasida yee tax. Waaw, loolu bari na ci lu mu ko daan def. Moo tax kon koo xam ne sa waa kër yi bopp, yow sa jëm bopp da nga ko daa def, sa waa kër yi bopp da nga leen ci daa tàggat, taalibe yi nga di leen ci tàggat, waxtu wu mu toogee lu ci ëpp faaw danañ ko def bis bu nekk. Sëñ Masamba di ko jiite. Bu masaa fàddu sax, bu masaa fàddu ci mbiri biiram, nga xam ne dañuy yëg ne nekkatu fi ci geneen anam. Maanaam buñ bëggee mu del si, xasida la ñuy jàng. Loolu ku mel ne sëñ Masamba mii noonu na ko, nga xam ne dañuy yëkkati lu xasida rek ba keroog xaalam di dellu si. Kon yëkkati xasida moom moo bari na yuñ ci mën a wax yu baree baree bare yoo xam ne yuy tegtal ne moom lu mu fonkoon la woon.
Jërëjëf sëriñ bi. Muy bind xasida, waaye ci biir mbind mi nag mu ko doon jàng, waaye ci biir mbind mi it mu ko daan jàngulu, waaye bokk ci tamit daan ko taaral lool. Ndax Sëriñ Touba bi muy bind xasida yi, ndax daa nekkoon ci noflaay buy tax mu mën a bind xasida, wala daa nekkoon ci njaboot goo xam ne ñoo koy wutal léppam, mu toog rek nga xam ne daa féetewoo ci mbind mi, wala ci yan circonstance la Sëriñ Touba doon bindee?
Ok, tubaarkàlla sëñ bi, sëñ Ahmad Dam, jërëjëf mbokk yi ci leeral yi. Day mel ne buñ ko doon wax ca leneen lu jëmut ci mbirum sëñ bi, day nuru lu ñàkk solo. Waaye bu dee ci mbirum sëñ bi, da ngay yëg kiimaanu sëriñ bi nañ ciy feeñe ci xéewal yi ñuy waajal ak ni ñu nosee bis bi. Loolu tamit foofu laay jëkke doog a ñëw ci li ngay wax. Xam nga Sëñ Tuubaa daa bokk ci ay mbiram nos mbir. Maanaam li kër sëñ bi dañ daa wax ne koo fa gis am na lu muy def, te ku ne it la ngay def wutal nañ ko waxtu, wutal nañ ko barab, te sëñ bi it buy wax ak yow ca loolu rek lay wax ak yow. Maanaam ku ne rek, maanaam doo fa gis koo xam ne day taxawaalu nii rek. Koo fa gis am na lu muy def. Am na ñoo xam ne ci root daay yi lañ féete, am na ñoo xam ne ay menuisier lañ yoo xam ne ay gaal la ñuy defar ak i lal. Am na ñoo xam ne menuisier lañ yoo xam ne ñooy defar seng yeeg bunt yi. Am na ñoo xam ne dañuy buub, am na ñoo xam ne dañuy bind, am na ñoo xam ne ay jaafire la ñuy defar, am na ñoo xam ne ñooy yor dund bi, am na ñoo xam ne am na lenn lu ci nekk rek. Daa am ñu ko yor, ña ko yor it dañ sëñ bi daa wut kenn jiital leen ci. Nga daa wut kenn koo xam ne mooy jiite ñooña. Kon nos daa bokk ci mbirum sëñ bi. Dañaa wax ne bu la ma saa jox dara ne la dugal ko ci biir, soo duggee rek da ngay xam fa war a tege, ndax da ngay gis moroomam yëpp tege fa ngir nos gu wér. Li sëñ bi doon wax léegi ci togg yi, li ngi ciy yéem, daa fàttali boo xam ne dañoo wax ne sëñ bi daa toog nii njaareem, bool yi bari lool, nit ñi ku togg rek andi, ba bool yi bari lool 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 lool. Mu génne, mu dugg ci biir génne aw fegg. Xam nga sëñ bi bari na loo xam ne bi mu ko bindee da koo denc. Xew-xew mooy am mu doog koo génne. Waaw, daal di génne aw bayit, daal ne bool yu bari yi ñoo fàttali bayit yi.
Daa bay du dajaa wax ne tubtu min istidbaaqiya taama la daa kafoorin habliyal itaama. Daane bi ma nekkee ci tukkib géej gi, daa am jamono yoo xam ne dafa aajo woo woon war a jëfandikoo dara, ne ba borom digal ko ko, mu am koo xam dafa nekkoon nag mu koy toggloo, mu tam bokkoon ci nasaraan yi. Sëñ bi nee na ma toggloo ko ñaari yoon ak ñett, mu tàmbali di ko xuntu daal, mel ni sawaratu ci, di wax naan ko bàyyi mu bëgg maa def toggat. Sëñ bi nee nag ma ci tuubal sama borom, naan ko tubtu min istidbaaqiya taama la daa kafoorin habliyal itaama, di ko tuubal ci toggloo googu mu doon toggloo googu, ba noppi ñaan ko nag ay ñam, daan ne habliyal itaama ji moo waral bool yi bari.
La ilaha illa.
Kon yaakaar naa it moo waral mbana yu bari.
Mbana yu bari, wallaay wallaay Mbàkke, dara jëy bayit woo, wallaay.
Moom lu waxam lépp day jeexital, waaw, day jeexital, day jeexital. Kon sëñ bi moom xasiida yi, xam nga xasaayid yi, xam naa liñ ñàkk kii jataay bi, waaye xasiida yi daa am ay pàcc. Daa topp dunduk sëñ Tuubaa gi. Xasiida dafa topp dunduk sëñ Tuubaa. Xasiida yi mu bind njëkk géej gi ak yi mu bind ginnaaw géej gi, jamonoy géej gi ak yi mu bind ginnaaw géej gi. Jamono ju ci nekk rek ni sëñ bi mel ak ni boroomam di jëflanteeg moom, loolu mooy feeñ ci jamono ji, ci xasiida yooyu. Loolu sax moo tax léeg-léeg ngay gis ñenn ci murid yi bu ñuy jëfandikoo yenn xasiida yi, am yuy feeñ ci ñoom, ñu ñenn ñi di ko gaafal. Maanaam di jàng xasiida rawatina ci géej gi te amul lum jeexital ci yow mën naa jafe. Ndax bu dee yu jiitu géej gi, xam nga sa sëñ bi daa waxoon ne yooyu nanguwuñ ko. Ginnaaw bi nag la ko suñ borom doo ko xamal ne ko nangu nañ lépp, waaye teewul rek ni ay état bam di ëppantee doole, noonu la ñu mel. Bi jamonoy géej gi tàmbalee nag, xam nga suñu borom daa tàmbalee jëflanteeg moom ci melow jalaal. Ginnaaw géej gi muy jëflanteeg moom ci melow jamaal. Moo tax xaside géej gi itam am ci yoo xam ne daa jëm rek ci wàllu jihaad, nga xam ne sëñ bi da ci jihaad ak noonu yàlla yi. Nga xam ne jihaad jooju ci la doon wax ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaay kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi qaafiri lakin afawtu an jamihi nnaasi li wacce baaxin muhlikin xannaasi. Bu ma bàyyiwutoon demoon na bu mbind yooyu, nee na bu ko bàyyiwutoon tubaab yëpp dañuy faatu ba jeex, waaye nag nee na maa leen jéggal ngir jëmmi yàlla, bàyyi mbind yooyu Waaw, ngir waaw jamono jooju tàngo, maanaam da doon jihaad.
ngir jalaal ci.
Daa xam jihaad ji moom da ko yéene ci xalima gi rek suñu borom di ko ci jaarale. Maanaam li muy bind di jeexital ci tubaab yi, waaye di jeexital itam ci moom. Maanaam ni tubaab yi di yëgee ay coono, di ko yëgee ay tartar ba mu mën leen a faat, moom tamit noonu lay yëgee ay nattu yoo xam ne mooy méngoo ku doon jihaad. Xasida yooyu fi ne ku leen di jàng yow it yaa ngi jihaad, faaw yaa ngi lor ñoo xamul, waaye yow tamit faaw am yuy feeñ ci yow yuy tegtal ne yaa engagé di jihaad. Mooy nattu yiy feeñ ci kuy jàng xasida yooyu. Xasida yi jamonoy géej gi nag, bu dee xasida goo xam ne sax du xasida jihaad, teewut day ameew tàngoor, lu mel ne xasida ak jaalibatul maraaxib ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Da ngay gis ne du xasida jihaad, waaye da ngay gis ne am na aw tàngoor ak yeneen yu dul moom. Li ko waral nag mooy jamono jooju suñu borom mooy jëflanteeg moom ci melaw jamaal. Da ngay dégg mu naan jasabanil jamilu ama jaysasi jaawaranil jasabanil jalilu ama jaysasi jaawaranil jamilu ama jamsasi. Nga xam ne jamonoy bi tukki bi tàmbalee rek, liggéey bi tàmbalee, léegi suñ borom foofu melow jalaal lay jëflanteeg moom. Moo tax coono yi li muy rëy rëy rëy, maanaam day mel ne suñ borom du ko gis sax, ndax jalaal ji muy jëflanteeg moom. Moo tax jamono jooju mu tar. Xasida yi nag mooy tax waxtu wu ne may wax ne ku ci yëngu rek war ngaa amub yar, war ngaa amub dal, war ngay teewlu it Sëñ Tuubaa, war ngay teewlu Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Ndax moom ba mu koy bind, bindu ko ci noflaay moom. Maanaam ci coono yu tar la ko doon binde, yoo xam ne neexut a wax sax, ndax suñ borom da ko booleeg ñoo xam ne dañ koy def lu leen neex, dañ koy def loo it lu leen neex, te lu ci dut ak mooy yàlla du ko sañ a bañ. Te loolu teewul itam suñ borom maanaam di ko teg ay natt yoo xam ne kenn du ko xam ku dul moom ak boroomam. Teewul itam suñ borom di sapp ab xolam di ko seet, waxuma sax di yëg metit, Waaye su jàmbatee wala mu yëg dara lu dul Yàlla, suñu borom da koy rékki. Nga xam ne te teewul loolu lépp nag daa war di jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àqam. Teewul loolu lépp it daa war di dëkkaaleeg boromam. Teewul loolu lépp it daa war a yittewoo mbirum mbindeef yi. Nga xam ne yu jafe-jafe la, maanaam koo xam ne da ngaa war di yittewoo mbirum mbindeef yi di ko lijjanti. Nga xam ne gis bi nekk ci géej gi bataaxal yi mu daa bind ci yoo xam ne yuy lijjanti mbirum ñi nekk fii lay doon. Te teewul mi ngi jaamu Yàlla, di ko sellal ci xolam, di ko wéetal, di dëkkaaleeg moom. Mi ngi jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it àqam ci di ko tagg, di julli ci moom, di tegginu it ci moom. Te xolam Yàlla mayu ko dara tàbbi ci lu dul moom. Moo tax ba mas naa toog ci njaareem ci xay googu, gaa ñi wër ko, sëñ bi toog ba yàgg mu ne ñaari garab yi de dafa wax ne sax kàttanug Yàlla akub dogalam sëriñ si dañ koo jàng, man nag dama ko mos, mooy dama koo dund. Daane loolu mooy ñaari garab yi de ku ko amoon ku dul man dana wuute ci yow, te man sama bakkan xàmmewu leen. Daane mooy garab gii ma toog tey ak garab ga ma nekkoon ca Mayomba. Daane garab googee ma nekkoon ca Mayomba, ka ma fa yóbbu woon ba ma fa yóbbu daa xëy dajale waa dëkk bépp ba ñëw, mu ne leen bu ngeen xëyee ku ne la nga gën a bonle na nga ko xappi. Sëñ bi ne daa naa séen màggatum tubaab moo xam ne day sukkootoo bantam ba agsi, mbuubitu néegam mépp ci sama kaw la koy sotti. Nee na am na ci ñoo xam ne buñ ñëwee logiitu pon yañ logoon fanaanoo ko, buñ ko loggee ci sama yére lañ koy fomp. Am na ci ñoo xam ne pot ya ñuy fanaanoo, nga xam ne mooy poti sàmbur yi, di ci def lu leen soob, ne bu ñëwee dañ koy xëpp ci fi ma nekk. Nee na waaye booba laa doo wax ne baayantuhu fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Nee na it daan ne leen foofa laa doon jaayanteeg Yàlla di ko jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko wax ne maa ngi jaayanteeg yow ci ron garab gii nga xam ne mi ngi ci géej gi di buusu, gaañu bon nekk fi ñoo xam ne lu bon rek lañ koy def. Mu ne bi ma ñëwaatee ba fii ci njaareem, sama borom fayee ma leen yéen ñii, ma ne waat ko baayaxtuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Maa ngi jaayantewaat ak yow ci ron garab gii ci jéeri ju tey jii ñu baax képp wër ma. Daan ne waaye diggan ñaari jataay yi, ñaari garab yi sama bakkan xàmmeewu leen, maanaam bii gënta neex ci man, bee gënta naqari ci man. Gat moom ci yu mel noonu la doon binde xasida yi. Danaa koy nettali. Gis nga am na ci fa boo xam ne dañ ko daa lu ne lañ ko daa def ci jamono yi muy binde xasida, daana dem ba ñàkk daa te du leen ko sañ a ñaan, nga xam day wakkilu ci boromam rek ba mu andi ko. Léeg-léeg maanaam li muy aajowoo nga xam ne mën naa toog lu yàgg a yàgg di bind, ndox mu baree baree bari ñëw di taw te du am fu mu denc li muy bind. Nga xam ne bu dee garab mooy sëgg ci mbind mi, ndox mi di sotti ko ci kawam, waaye moom muy aar téere yi ak mbind mi rek, muy aar rek, muy aar. Am na sax ku ko mas a may ne ko dugal ko ci sama waañ wi, nga xam sëñ bi nee na booba maa takkal sama bopp sama ndigg, bale waañ wi ba mu set, ma dugal fa gaal yëpp. Waaw, ma dugal fa gaal, ma dugal fa gaal. Te kooku sax am na ci jafe-jafe. Nga gis ci tumburanke googu. Te gaal yi nga xam ne mbindam yi ci la nekk, li muy bari bari moo ko daa gàddul boppam. Gaal yi li ñuy bari bari moo ko daa gàddul boppam. Boo ci gis mu am benn jàpp ci kaw rek, bokk na ci yu ëpp yi ci ëpp ci yi demoon ci géej, moo ko daa gàddul boppam fu mu mën a jëm. Taw jamono yooyu taw bi day bari. Am na ci léeg-léeg loo xam ne suñu borom mooy yebal am wal, am wal mooy ndox mu bari. Am na ci foo xam ne nee na suñu borom daa yebal ndox mu bari mu ñëw fekk ko fi mu nekk rek yóbbaale ko moom jëmmi sëñ bi ku baax. Nee na da koy yóbbu ba ci ak garabu daakaane, nee na mu dóor ko ci, nga xam nee na garabu daakaane gi moo ma téye, moo tax ba ndox mi dal. Nee bi mu dalee nag laa doog a jóg di for di dajalewaat bagage yi. Fekk boobu mi ngi yor ab téere alxuraan. Ci jamono yooyu nga xam ne fa mu ko doon binde gisu fa kenn, fekk maanaam kenn nekk fa woon ku dul moom. Nga xam ne léeg-léeg am na bis boo xam ne bi muy wind nee na maa ngi am na ñaar ñuy xuloo ci wetam bay làkk wolof.
Waaye nee na seen wolof yi rek mi ngi may fàttali sama nit ñi, sama xeet mi ngi may fàttali xeet te seen wolof yi sax setul. Waaw, man doontoon kuy bind nekk ci ab noflaay toog di xalaat. Gis nga mas sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nii mas nay jàng xasida. Loolu sëñ Mad Lamin bi mu koy nettali, yaakaar naa mooy ful xuraan bi ñuy jàng ci njaareem. Da koy jàng ba am fu mu toll am ko jooy, mu ne tekk daan ne ko fii nga toll, fii ma toll nga def nii de. Mas na sëñ bi mas naa am bis mu woo ma ne ma Mad Lamin damay am gan gu ma fonk te bëgg nga teralal ma ko. Fekk boobu borom daaru la, borom daaru moo di. Gis nga kon da ngeen ci xamee fonk xasida gi. Ne bi ñëwee mu digal ko muy jàng xasida. Sëñ Mad Lamin ne bi ma jàngee ba toll fii ma toll tey, nee na borom ba daaru tàmbalee jooy di tuur ay xéewal. Nee na bi muy tuur xéewal yi, sëñ bi daal koy xool ba mu dal. Sëñ bi dawul wax ci biiru njàng, daal di wax sëñ Mad Lamin mu dal, mu noppi. Bi noppee sëñ bi ne ko Ceerno, neexiitu baatum kiy jàng moo lay jooyloo, am déggi na arab yi ki muy nettali waxam. Daa ne ko waaye kaay ma dolli la ci leneen, lii de nga dégg fa ma ko doon waxee, kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waaj yi, su amee lu muy wax lu ko fay jële lay doon, waaye du doon lu mel nii. Ndax kon loolu yëg nga ne kon mbind lu taroon tar la. Sëñ bi nee na bu amoon lu muy wax, am na bërëb buñ ko dugaloon boo xam ne nga xam ne dañ ko doon lakk ci, dañ doon lakk jëmm ji sëñ bi moom. Sëñ bi nee na bokk na ci li ko xamal ne bërëb bi tàng na mooy gaawu woowu li muy bind, nga xam ne araf mu bind bala moo teggi xalimaam araf yi wow, nga xam ne moo ko xamal ne bërëb bi tàng na. Waaw, yu méttee méttee yoo xam ne neexut a wax. Léeg-léeg dañ ko daa jaarloo ci am mbedd. Soxna Maymunatu ñëw na ci sëñ bi bis, sëñ bi ne ko Maymunatu sama wet gi daa jaaw jaaw, fekk sëñ bi daa mel lu tëdde ak wet. Daa ne ko xam nga lu ko jaaw? Wet gu jaaw mooy wet gu xaw a mel ne lu rëcc. Mu ne ko ba bëgg naa koo xam. Waaw, sëñ bi daal ne ko bi may nekk ci tukki bi daa am tubaab bi daa am jamono yoo xam ne dañ ma wutal am mbedd moo xam ne dañ ma ci jaarale te dañ cee def sobe di ma ci doxloo, may dox ci digg bi. Ne ko may ci dox ba yàgg sama dàll dagg, ma yëkkati sama benn tànk taxawee benn tànk bi. Am ci ñoom ku ma séen xam ne damay bañ a laal sobe si moo tax ma taxawee nii, mu dagg ci lim takkoon tubéy ji mooy sentir gi, ñëw takkale ma ko dàll yi. Daane ko kookee nag moo faatu biig, malaaka yi àjjana yi bëgg koo yóbbu àjjana, malaaka yi sawara yi di ko xëccoog ñoom, ma doon dimbale malaaka yi àjjana yi, looloo jaaw sama wet gi. Looloo jaaw sama wet gi. Kon gis nga li ma ci bëgg a wax mooy gis nga ci tumurànke yooyu mu nekkoon. Am na bis ku ñuy wax Muxtaar, sëñ bi wan ko ab léget ci jëmm ji fenn, ne ko Muxtaar gis nga lii? Ko waaw. Mu ne ko daa am barab bu ma nekkoon di fa liggéey leen sallallahu alayhi wasallam. Daa ne ko dañ ma waaye ay xorondom ñoom fa sam di matt ba agsi ci yax bi. Bi nga ko waxee rek Muxtaar tàmbalee jooy. Sëñ ne ko Muxtaar loolu wéy na, fi mu ne ñu ngi ci jamonoy sant. Loolu la ko wax. Nga xam ne jamono yu tar la woon, waaye mënoo gis, mënoo xamee ci biir xaside yi yenn lenn loo xam ne da ngay xam ne lii fi mu ko doon binde metti na. Li mu doon bind fii ci biir ci njaareem bi ko gaa yi wëree ak la mu doon binde fee mënoo leen a xàmmee. Mënoo leen a xàmmee.
Waaw, man loolu kay Mbàkke li ma ci jaaxal fi mu toll nii ak tartar yooyu mu mett yu mu nekkoon, nga xam ne ci jalaal ji la nekkoon ak jamono ji mu nekkee ci jamaal ji. Maanaam booy yër xasida gu mel ne sax yaasal bu saaraati.
Mi nga waaw.
Maanaam day mel ne kon ci jamaal la ko doon bindee te fekk mi ngi ci jalaal. Man loolu it yéemaat na ma ci sëriñ bi loolu.
Boole koog yooyu mooy nattuy zahir yi. Bokkut ak nag yi ko boromam di teg te kenn du ko xam. Waaw, bokkut ak yi ko boromam di teg nga xam ne ay xeeti yëg yu muy yëg lay doon. Waaw, masaam naar bu ko laaj ne ko ci alaw yéene yi ne ko ndax bi ñuy boyal nag wi muy jëm si ci yow yaa ngi yëg tiitaange, yëg nga dara ci tiitaange? Suñu ne ko man de maay jaam boo xam ne lu rot ci sama xel lu dul yàlla maal ko. Waaw, huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi cheyin hada wa nawala.
Nga xam du xalaat du dul yàlla.
Lu mu mën a gis yàlla la cay gis. Waaw, tubaab yi ko doon def lu bon, nga xam ne jamono yi muy bind xasida yi ñuy jàng ñun, nga xam ne bu ñu koy jàng dañ ñuy sànni xaalis, comme li nga ñi ngi koy waaj a jàng, ñi ngi waajal ay jëfandikukaay, ñi ngi waajal ay berne, ñi ngi waajal bërëb yoo xam ne mën nañ faa nekk, nga xam ne waxuma bu doon taw sax duñu laal. Maanaam moom mi ko doon bind mooy Sëñ Tuubaa, ba mu koy bind moom amul lu ko tiim, léeg-léeg ci biir soldaar yi la koy bindee.
Waaw, jamono yi muy nekk ci loolu, léeg-léeg daanañ tux di ko xër, wala ñuy naan sàngara di ko buusu, wala yaasu billah, ku mel ne Duudu Ma Mbay daana ko rooseloo ay garab. Waaye sëñ bi luñ ko mën a wax bu dul ak mooy Yàlla da koy def. Daanañ ko rooseloo ay garab, lu ne daanañ ko defloo. Àggoon nañ ci loolu nga dégg sëñ Moussa Ka naan bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam, mooy dañ ko daa indi ci biir camp bi, wala bu ñuy dem ca seen entraînement yi yóbbaale ko. Bu ñëwee bu seen bërëb yi fañ koy teg day doon foo xam ne daanaka léeg-léeg sax bu ñuy tuur ndox day agsi ci kawam. Waaw, waaye moom nee na bu ma naree am lu ma naqari rek, ma xalaat malaaka yi nekk ci samay mbagg ak seeni mbagg te ñi ngi teewee lii te ñi ngi koy muñ, ma muñ ko. Ma muñ ko te ma mës a yàq dara ci li muy bind. Moo tax dadaa wax ne bu ngeen xamoon sama xasiida yi ni mu demee ci man, di ngeen ma ko fonkal, ndax wuute wut ak may dagg ci sama yaram di leen jox. Waaw, ndax ba mu koy bind ñi ngi koy def lu gën a metti dagg aw yaramam. Waaw, ba mu koy bind ñi ngi koy def lu gën a metti dagg aw yaramam.
Wallahi wallahi.
Te ba mu ko defee ba noppi it bàyyiwuñ. Tubaab yi luñ man ci yàq loolu def nañ ko, mooy di taal këram yi, di def lépp. Parce que bi mu jógee ki ci ñëw Daaru Manaan, diggante boobu kër gi lakk na fi, waaye fekk na mu waajal ko, nga xam ne daa suul woon gaal yi bi ñëwee. Nga xam ne bi kër gi lakk, borom daaru di ci wax ak moom ne ko man koy liggéey bi rek laa ci ñeewantele. Su ñëwee ko làq naa ko fu ak yàq eggul. Waaw, làq naa ko fu ak yàq eggul. Waaw, moo tax ñun ñi koy jàng ci anam yii, nga xam ne jàng gi ñun dañuy jural sax, waxuma la, waaye xéewali àdduna la ñuy jural ak yëkkati ko la ñuy jural. Moom nag bind ga da ko doon jural ay coona, ndax liggéey boobu moo waral coono yi, moo waral coono yi. Moo tax jamono yu méttee métt la woon. Waaye xoolam moom bi mu xamee ne li muy bind mi ngi lor tubaab yi, nga xam bi mu xamee ne ñu ngi koy kii rek, mu ne laakin afawtu an jamii naasi, bu ma bàyyiwul ñoom ñëpp dañuy faatu, te bu ñu faatu woon ñoom ñëpp kon xanaa mu am jàmm. Waaye dane waaye maa leen jéggal ngir Yàlla, maa leen jéggal ngir Yàlla. Waaw, loolu mooy sëñ bi daa boole fit ak jom ak ngor. Baat yooyu ci Sëñ Tuubaa la firi ko. Maanaam kuñ koy taggee day am luñ la ciy jox, am lu cay des. Waaw, Sëñ Tuubaa nag moo jox walooru fit. Buñ nee Sëñ Tuubaa dafa am fit, ci ngay doog a xam walooru fit. Buñ nee dafa am ngor, ci ngay doog a xam lan mooy gor. Suñ nee dafa am jom, ci ngay doog a xam lan mooy jom. Waaw, baat yooyu sëñ bi moo ko duy ak maanaa ba mu fees. Sëñ Tuubaa moo ko duy ak maanaa ba mu fees. Mooy loolu ma wax léegi, nga xam ne bi yaa sal bu saaraati ak yaa xayra dayfin, ba mu ko jàngaloo ba noppi daal ne diggante ñaari yaay yooyu nga xam ne koor la. Am na ci koor goo xam ne ba muy doog a dem, maanaam jëmmi màngo yi nii, xobi màngo yi lay tucc tuccal, su dog jotee ci lay tucc tuccal dog ci kooram, bu xëdd jotee ci lay tucc tuccal xëdd ci, maanaam mu mos ko nii rek ngir dundal sunna si. Am na ci boo xam ne ab xaal la am boo xam ne dañ koo dagg nii, xaal bi su jotee, su saa bu dog jotee ak xëdd noonu la ciy def, nga xam da ciy sëpp baaraamam. Am na ci yoo xam ne sax far amu ko moom, amul loola, te teewut gis nga yaa xayra dayfin day yàkkamti koor gi ñëw. Ci koor goo xam ne bu agsee xam nga ne amoon loo doge, amoon loo xëdde, ba koor ga jeexee amul lu mu joxe muurum koor. Nga xam ne xasiida ci la bind joxe ko muurum koor, def ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon doonul loo xam ne nii li ma naan ku sa waajur toggoon ba mu àgg mu taaj la ko, bàyyi xel gi ngay bàyyi xel coono ba daa tax nga sagal ko ca nang cey jëfandikoo, te boo noppee it da nga ko delloo njukkal, mooy ne ko neex na bari na. Maa xool Sëñ Tuubaa nag moom lim togg jox ñu ko ñun ak coono yim ci daj ba mu koy togg, te la daa mel ne bi sukk jotee moom sukk ci dañu ko bàyyee, la cay xéewalu zahir lépp dañu ko bàyyee, la cay coono lépp mu jël ko. Te am na ci ñun ñoo xam ne niñ koy jëfandikoo dafa des, jëfandikoo wuñ ko ci ay teggin, biñ ciy jëfandikoo delluwuñ Sëñ Tuubaa njukkal. Am na ci ñoo xam sax léegi daa mel ne dañ koo far xeeb, mooy day mel ne njëlul Sëñ Tuubaa loolu xeeb nañ ko. Waaw, loolu moo waxoon Sëñ Moodu Anta Gay, sëñ bi dane ko woon boobu xissa bu gudd la, waaye bi ci gàttal rek, sëñ bi daa jëloon téeréem yépp ba mu des alxuraan, ne ko na fi alxuraan rek des.
Ginnaaw bi sëñ Modou Anta Gueye ñëw fa di ziar si, bi mu ziar, bi mu nuyoo ba noppi, ba sëñ bi ñu waxante li ñu waxante ba noppi, sëñ bi di ko laaj ne ko: xam nga lu taxoon ma jël téere ya yi nga yoroon? Mu ne ko: damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la koo jox, waaye xaw ma ci dara. Sëñ bi ne ko: ni nga doon def te mooy di jëfandikoo lu dul sama xasida yi, xam nga nu mel? Mu ne ko: bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko: da ngaa meloon ne ku jóg di rëbbi rab woo xam ne am na ku jógoon ca fajar sox ab dibeem rëbb rab ba jam ko, nga xam ne toj ko, toj na ko, togg na ko, taaj na ko, jëfandikoo rek a ci des. Yow nag nga jóg di rëbbi rab woowa. Daane ko noonu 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 la mel. Ci la ko joxee xasida ak yasarali mu yasirul asiri maxtaaruhu li bila masir. Daan ne ko doy naa, nga xam ne moom ci la mujj ak dundam lépp lu mu daa def ci xasida googu la amoon ci ijaaba. Loolu bi ko sëñ Abdou Lahad di mool sax da ko laaj ak njabootam. Waaye kon sëñ bi dafa rëbb rab wa. Rab wa mooy njariñ la. Lépp la sëñ bi indi def ko ci biir xasida yi. Lij ma jamia ma tafarraxa la daa xatti Minal xayri.
minal xayri.
Lépp luy lu aw yiw fu mu nekkoon ci benn benn yi, ñooy la boo defee lii am ci nangam, boo defee lii am ci nangam, boo defee lii am ci nangam, ci yiw yi yooyu te mënoo leen a boole. Mu ne ko lij ma jamia ma tafarraxa la daa xatti, yiw yooyu yëpp ak fu ñu mën a teqalikoo ci yu baax yi, defal ma ko ci sama xasida yi. Léegi mu toj ko nag, togg ko, taaj ko, te ak togg ma dàq. Léegi teg ko nag, te ñun ñoo koy jëfandikoo. Waaw, waaye nag maanaam coono bu métti la ko toggee nag. Waaw, loolu di ko teewlu dana tax nit ki ànd ci ak teggin. Ànd ci ak teggin. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yi nga xam ne seen nos bi am na solo lool, xam naa loolu faaw ma kii ji muy bindkat yi, bindkat yooyu nga xam ne suñu borom daa dogal nun ñu bokk ci, ñu ngi cey tudde sax ay jëwrin, ñu ngi cey tudde ay jëwrin. Xam naa ñoom it ñu ngi ci wàccaay wi, fas ko yéenee ànd nañ ko daa ànde. Kon ñu ngi ciy soññi mboolem bindkati borom Tuubaa yi. Sëñ Muntaxa moo ñu tudde woon Fawaa'idu Daarayni, bindkati borom Tuubaa.
Góor waay.
Ñuy amal ay liggéey yoo xam ne bi sëñ bi tàmbalee bis xaside yi ba tey ñu ngi koy ànd ak moom. Mënees naa wax ne sëñ Xamsatu mooy njiit la, ndax liggéey bu mu ci mën di doon rek ci ndigalam lañ ko defee, ànd ko ak moom, jébbal ko sëriñ bi ci ndigalam. Kon bis boobu it ñu ngi koy waaj ci loolu, ci bind xasida, ndax xasida yooyu yëpp la laaj, muy bind gi, jàng gi, muy durus, ak jàng gi di ko yëkkati, ak di ko xool ci pas-pas, ak di ko déglu ci pas-pas, ak di ko fonk, ak di toppatoo it ña koy def. Kon day mel ne loolu mooy kii bi. Noonu ngeen ko nose it ci julli gi ak alxuraan ji, lu ci am solo la, lu ci ama am solo la, ndax Sëñ Tuubaa mi ñu koy defal dawul fowe. Maa ngi jégglu sax ci baat boobu, waaye mës sa woyofal lu jëm ci daray diine, waaye rawatina julli, rawatina julli. Moo tax jataay buñ koy liggéeyale bu nekk rek, loola mat na cay bàyyi xel. Gis nga ñooñu ko doon sàkketal ba sàkket du bari, waxtu julli yu jot ba ñu ñëw julli ji sax, waaye dañ ne nañ àggale rek, buñ noppee doog a julli. Waaye bari sëñ bi ñëwee dañ leen nañ tiriwaat lépp, nañ tiriwaat lépp. Bayal nañ ko ab tool ba takkusaan di jot. Xam nga kon li ca des bariwut, ñu ne nañ àggale doog a dem julli ji takkusaan. Waaye ba mu ñëwee daa wax ne fiñ toll, fa bañ xëyee ba tey ba fiñ toll lépp nañ ko dindi. Tool woowa wane ne moom buñ xasee julli rek nodd nañ, mu jóg di julli ji. Sàqum kër gi mooy fi dund bi nekk, magasin bi di lakk, am ñu bëgg a dëpp fay ko. Sëñ bi ne bu kenn dëpp, na ñëpp dem julli ji. Te bañ dëppee dañoo fekk, bañ jullee ba noppi dañoo fekk lépp jeex. Kon julli moom da ko fonkoon lool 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 lool. Am na ko daa toppatoo gan ñi ci biir këram, xaw a yéex a julli si julli mbooloo, waaye sëñ bi da koo génne kër gi, da ko dàq génne kër gi, nga ginnaaw mu doog a tuub ba gis nga. Kon am na bis boo xam ne sëñ Habib nettali na muy xelli ataay nii moom sëñ bi. Bi mu yëkkatee baraade bi bay xelli, ñu ne allahu akbar, tegu ko, da ko bàyyi mu daanu, mu jóg julli, mu dem. Ba mu delsee daan ne xanaa li ma def nuru na yàq de. Ñu ne ko yow koy xam nañ ne doo yàq Mbàkke. Mu ne biñ ne allahu akbar, su ma ko toon tegaat ak sama sago, day mel ne damay jëfe bakkan, te man duma jëfe bakkan.
Su ma ko doon tegaateeg sama sago it, day mel ne damay xëccoog Yàlla nguuram gi. Daan ne nodd ñaari baat rekk la: allahu akbar, laa ilaha illallah. Daan ne fuñ ne allahu akbar, loo mën a nekk lu ko gën a màgg dikk na. Laa ilaha illallah li muy tekki mooy foo jëm fu dul fa Yàlla, la ngay wut du sotti, ndax la ngay wut Yàlla rek ko yor. Moo tax daan noonu la ko fonke woon. Nga xam ne kon bu dee alxuraan jooju it mooy mbiram, mooy mbirum sëriñ bi moom. Alxuraan moom Sëriñ Tuubaa xëmmil kitaabu lay wax, wal xadiisu wal furuux wa alatun tu'inuni ala suruux. Alxuraan mooy léppam. Kuy dàkk ak bëggam, maanaam faaw alxuraan bokk ca, ndax suñ borom da koo may muy alxuraan di wéttalam. Dawul nangu sax maanaam fu téeree alxuraan nekk nit di fa coow. Ci teggin yooyu sëñ bi dawul nangu. Mas naa ànd ak naar ñuy dox ci biir kër gi ba jub kees gi, keesi alxuraan yi, waaye sëñ bi dane ko wàcceel sa kàddu ndax dañoo jub alxuraan. Wàcceel sa kàddu ndax dañoo jub alxuraan. Waaw, da ko daa teg ci ay néeg, di ko teg ci kaw ay lal, di ko gëttal, di ko gëttal ba noppi di ko tiim di ko tagg, di ko tiim di ko tagg. Mas naa am ko ko jox ab kaamil, sëñ bi téye ko nii, sëñ mag bi téye kaamil bi nii, daan ne kii de bëgg naa ko noo xam ne ab tubaab bëggewu ko ab dërëm. Daane te ab tubaab lu mu leen ne bëgg na ko lu dul ab dërëm waxul dëgg. Bëgguñu seen borom mi leen bind, bëgguñu ki tax ñu bind leen, bëggante wuñ. Daane alxuraan nag bëgg naa ko noo xam ne ab tubaab bëggewu ko ab dërëm. Moo tax ñun lu sëñ tubaab bëgg rek, bëgg loola daa war ci ñun, daa war ci ñun. Waaw, kon loolu moom loolu laa ci doon kii. Murid nag pas-pas rek moo koy jariñ ci sëñ Tuubaa. Ndax li dox suñ digganteeg sëriñ bi, lii tax leerug sëñ Tuubaa mën a tàbbi ci sunuy xol, mooy pas-pas. Pas-pas boobu mooy connexion bi dox suñ digganteeg sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Bu pas-pas amul, lu la sëriñ bi bëgg a jariñ, day mel ne loola du mën a sotti, ndax pas-pas bi moo lay jokkale ak moom. Nu ab murid mën a mel te am pas-pas, maanaam léegi dootuñu la àtte ci sa bopp, waaye ci sëñ bi lañ lay àtte. Moo tax pas-pas mooy li ëpp solo. Waaye nag du lu jàpp ni tawféexi suñu borom rek la. Ana fu sëñ maanaam mooy dëgg dëgg, te pas-pas li muy am solo, pas-pas bu sell moo ko gën a jafe, ndax ak sellal daa nuru lu yomb te jafe. Am na fu Sëñ Tuubaa di wax ne ak sellal dëgg mooy mbir yépp nga génn ci mbindeef yi, sa jëf yépp nga génn ci mbindeef yi. Daane mbindeef yi nag ka ca jiitu mooy sa bopp. Sa bopp ngay njëkk a génn ci jëf ji. Dal ca teg na it pas-pas dëgg, maanaam ak sellal dëgg, maanaam bala moo mën a am ak nite day dem. Maanaam nit ki li ak nite baaxoo, loolu day giim ci yow, ndax sa pas-pas da koy mëdd. Loolu da koy mëdd. Moo tax Sëñ Tuubaa may faral di wax baat boobu ne am xel kese du ànd ak moom, waaye ab xol moo koy nangul, ab xol. Moo tax mas naa am ku ñëw ci moom di jébbalu. Bi mu ñëwee daane Sëñ Tuubaa: man de damaa ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay. Sëñ bi ne ko: nga bëgg lan nag léegi? Mu ne ko: ñëw fii fi yow ngay sama ndey, di sama baay, di sama nijaay. Sëñ bi daal ne: ana ñi nekk foofu? Na ñëpp ànd jege si. Ba ñëpp ñëwee, sëñ bi ne ko: njool, waxaatal li nga waxoon. Mu ne ko: damaa ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay, bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey, di sama baay, di sama nijaay. Bi waxee ba àggal, sëñ bi ne ko: noppi nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: jege si la. Daane ko: danaa la booleeg ñoo xam ne dañu mën a wuutu ñooñu nga ñàkk, te boo defee li ma la wax dootu leen tàggali ko. Ne ko: dikkal dellu, boo demee na nga def jaamu Yàlla muy sa baay, def liggéey muy sa ndey, def doylu muy sa nijaay, tey ziyaara si. Daane ko: waaye ñàkk ñett yooyu nag jëru fee tooge, ñàkk ñett yooyu jëru fee tooge. Loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy Sëñ Tuubaa booy ñëw ci moom, wut ku la wuutu ci wàllu àdduna rek waru laa tax a ñëkk, bëgg ku la taxaw rek ci àdduna waru laa tax a jóg. Maanaam li lay boole ak moom mooy pas-pas bu wér boo xam ne mooy bëgg a defaru, bëgg a àgg ci sa borom. Te loolu bu xasee am, noo mën a mel, boo ñëwee loolu da nga ko fay fekk. Waaw, boo ñëwee loolu da nga ko fay fekk. Danaa ci nettali ci mujj gi ku xorom ku neexoon wax. Kooku bi mu waxee loolu ba noppi, daa am keneen ko dandu si ne sëñ bi: Damaa bëggoon a jébbalu. Sëñ bi ne ko ah, mu ne ko dama bëggoon bu ma jébbaloo ba noppi loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëñ bi ne ko moo gën de. Daan ne na ñëpp dandu siwaat. Biñ jegesee sëñ bi daal di koy wax waxaatal li nga waxoon, mu wax ko. Sëñ bi daal ne dama bëgg ngeen xam ne jébbuloo ay wax dong la. Bi nga ko waxee dégg naa ko, soo ko jëfee jàpp naa ko. Kon day mel ne ñun ñëpp wax nañ Sëñ Tuubaa ne ko jébbal nañ la suñ bopp, waaye ndax nag ñi ngi koy jëfe, ndax ñi ngi koy jëfe. Te Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne kenn mënu koo nax. Sëñ Bay Jaxate dane ko woon sa bët bi ngay yëree ay xol Mbàkke yow mi le ak sa nopp bi dégg ndee it laa la far ragale.
Mat naa ragale.
Yaa ngi di gis xol yi te yaa ngi di gis xol yi te yaa ngi dégg wax yi nu wax te mel ni déggoo gisoo, lii doy na laa ragale. Waaw, sëñ bi maanaam mënee su ko nax. Am na ku ma si ñëw ci moom di jébbalu, fekk daal lal ay plan ne gannaaw dund bi jeex na daal amuma lu ma dundee, naa dem jébbalu ci sëñ bi rek. Su nawet su noor bi jeexee ma delluwaat, ndax kër ga kër boobu njaarim neex naa nekk. Waaye bi mu ñëwee, bi mu nee sëñ bi damaa bëggoon a jébbalu, sëñ bi dana ko ba kañ, ba kañ? Mu ne waaye nag tawféexi sëñ bi dabaatal ko, mu ne ko ba faaw. Nga xam ne mujj na fa toog ba sëñ bi yeewu ko. Kon loolu li mu ci bëgg a wax mooy ku ne ci noonu li ñuy bari bari, kenn ku ne sa pas-pas sa digganteeg Sëñ Tuubaa mën nga koo xoolal sa bopp. Loolu Sëñ Muntaxaa di wax, bu ci sa xel dalee nga sant te gën a góorgóorlu, bu ci sa xel dalul nag nga xam ne jóg jot na.
Jóg jot na.
Ndax koo xam ne moom nga yaakaar ci sa tey ak sa ëllëg, maanaam ëllëg moom bu ñu xasee dem ñëwaat dootu fi am. Te li may wax ne dara gënta metti ci am murit ëllëg mu ñàkk a mën a bañ a gis sëñ bi. Waaw, loolu dara gën koo metti, daanaka tàbbi sa waraa ko gën a gën. Te Sëñ Tuubaa daana wax ne am na ñoo xam ne fii ci àdduna lañ may noppee gis, te la daa la mu wax mooy la ko waral mooy lañ nekk dama caa nekkut. Nee na am na ñoo xam ne damaa mel ak ñoom ne ñaar ñu wanante ginnaaw, kii jublu penku, kii jublu soowu. Daan na ñaar ñooñu buñ doxee genn wàllu waxtu ku ci ku geesu dootoo seen sa morom. Ne am na ñoo xam ne noonu laa mel ak ñoom. Mooy dafa la leen lëkkal, maanaam pas-pas bu sell da leen a lëkkalewut. Mooy sëñ bi ku ne bi ngay ñëw li la tax a jóg, boo ñëwee Yàlla jox na ko, ndax moom njariñul mbindeef yépp la. Te ku ne da nga jariñoo ci moom na nga war a jariñoo. Waaye ku ne nag booy ñëw na nga xam ne sa xol mooy sa taataanukaay. Xol bi Sëñ Tuubaa du ko bokk kenn. Maanaam bu ñëwee Sëñ Tuubaa mooy sa bunt ci suñu borom. Moom dadaa wax ne du ma fecc li ndab, du ma bokkaale ndab. Lu ma waay booleel ma bàyyi la ak loola. Du ma fecc li ndab mooy xol bi boo ci defee àdduna wala nga def ci laneen, sëñ bi moom du ci dugg. Boo ci defee sëñ bëgg cee def àdduna it mu génn. Dañ ciy wéetal Yàlla rek suñu borom. Maanaam sëñ bi rek moo ci nekk. Waaw, moo tax nag kon sëñ bi xéewal yi bari na lool, waaye nag borom pas-pas moo koy jariñoo. Te borom pas-pas it mooy mën a sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaw, moo tax murit li gën a yomb ci moom mooy wax gi, waaye doon gi nag jafe na. Waaw, doon gi jafe na. Murit dëgg, sëñ Bay Jaxate dana woon murit dëgg day dee te deewul, ndaxam li dee metti metti jotul ak murit. Murit dëgg day dee mooy murit dëgg day rey bakkanam di dundal ak ruuxam. Maanaam day fexe ba àdduna ak lépp mu teg ko ne jublu Yàlla. Am murit idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xay su qasada. Maa am murit li muy li ab yitteem mooy am wut am Yàlla. Moo tax suñu Tuubaa daa wax taalibe yi ne leen biiru wut lu ci nuruk am ak ñàkk la.
Wallaay.
Te boobu taalibe yi ñu ngi ko daa wax mooy daal ne wax ne lu ngeen am ci àdduna rek lu leen xañ Yàlla la. Waaw, moo tax murit dëgg kon li mu war a yittewoo rek mooy am li koy tax a jóg ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag bokk na ca teggin. Teggin mooy ak taalibe. Mooy li may faral wax ne pas-pas li muy rëy rëy rëy, pas-pas bu ënt ak teggin doo jariñu ci la nga pas. Mooy pas-pas boo ko amee ba noppi amook taalibe, ñaar yooyu bokkuñu, dañoo jege lool te wuute.
Pas-pas ak taalibe.
Pas-pas ak taalibe. Fi ne am na ñoo xam ne seen pas-pas lañ doyloo woyofal seenu taalibe. Loolu lu bari ci yoon wi la fi ne. Dangay gis ko xam boo waxee li mu ne ñu ko mooy ah pas-pas bi rek ci am solo. Ak taalibe la Cheikh Ibra Fall doon jàngale. Mën naa cee joxe Cheikh Ibra Fall, mën naa cee joxe Cheikh Mamadou Fadal moom Sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Fadal daa am waxam yoo xam ne ñoom nit Yàlla yi seeni wax. Xam nga am na waxam ji muy wax ne man du ma doom ju bëgg a doon baayam. Du ma dara. Naa ne ci biiram rek.
Naa ne ci biiram.
Loolu mooy murit dëgg dëgg, mooy noonu lay mel. Murit dëgg du bëgg a doon dara, ak bëggam day dem ba seeyal ko ci sëñ bi. Mooy kooku nekkatul, nekk sëñ bi moo koy nekkal. Moo tax Cheikh Mamadou Fadal dawut jëfandikoo baatin.
Waaye dadaa jëfandikoo ci pas-pasam ci sëriñ bi.
Laa ilaaha illa.
Waaw, murit dëgg itam bu demee ba seey ci sëñ Tuubaa dëgg, nga xam ne ak bëggam da koo seeyal ci sëñ bi, day dem ba moom lépp lu mu bëgg da koy def ci pas-pasam. Loolu nag li koy may nit mooy ak taalibe, maanaam xaw a dee. Maanaam xaw a dee, maanaam loolu du lu yomb. Waaw, ndax ba rey sa bakkan yombul. Waaw, xam naa waxtaan yi ni mu tëddee moo tax, waaye rey sa bakkan lu jafe-jafe la ci nit ki. Te li fekk bakkan bi deewul ba nga not ko, mënoo am li nga bëgg ci sa borom.
Ci sa borom.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa mas naa mbër mu ñëw ci moom di bàkku, fekk daa ñëw jébbalu, sëñ bi di ko laaj. Mu ne ko man am mbër laa woon. Daat koy wax ni mu tudd, tàmbalee bàkku. Bi mu jógee rek sëñ bi daal ne ko fii de bala fee kenn doon mbër daa daan ñetti noon yi, ñeenti noon yi: saytaane, àdduna, bakkan ak bànneex.
Day day mbër moom moo
Daan noon yooyu moo fi tax a doon mbër.
Mbër moom déet.
Waaye mu tontu sëñ bi ne ko ñooñu moom yaa leen mas a daan.
Yaa leen mas a daan, waaw góor waay.
Kon day mel ne
am mbër moom war naa koo xam de. Wallaay wax
moo tax kon murit dëgg moom, murit dëgg yombul.
Ndeysaan.
Fi ne xasiida yeeg yëpp lim ñuy jariñ rek mooy ñu set ci àdduna ba mën a am pas-pas bu sell, mu jeexital ci suñuy cër, ñu mën a am taalibe gu rafet. Taalibe gi mooy ni ñuy sàkkoo ci lay feeñi, ni ñuy waxe, ni ñuy doxe, ni ñuy jëfe, ni jikko yi ñuy amee, loolu mooy ak taalibe.
Ndeysaan.
Pas-pas bi nag mooy li nekk ci xol bi.
Li nekk ci xol bi.
Mooy li nekk ci xol bi. Moo tax waaye Sëñ Tuubaa moom mooy teggin yooyu ma doon wax nag, danaa joxe misaal sëñ bi. Sëñ mooy ki gën a am teggin fi nekk. Ñu bari ci nun, maanaam am buñ tàmbalee am xéewal yi nii rek, tàmbalee def, maanaam dëkku Sëñ Tuubaa bi sax dootuñu ko jox war ma, njabootu Sëñ Tuubaa gi waxaale moo ko. Jumaay sëñ bii nga xam ne fi lañ koy màndargaal sëriñ bi, mooy jumaa ji nga xam ne fi la sëñ mag bi nekk, am na ñoo xam ne dootuñu ko jox war ma. Ndax lan? Daa am cër buñ am ci zahir nii buñ leen kii. Te Sëñ Tuubaa daa dem ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox ko lépp, mu di ko gën a jox war ma. Li ngeen di wax ni fi ne bisi xasida yeeg wala nangam, da nga gis ñoo xam ne bu ñëwee daraja ji ñuy am moom la ñu bëgg a doxe. Sëñ Tuubaa nee na man damaa jóg jëm ci Yàlla, am kilifa yoo xam ne bi ma agsee ci ñoom, yërëm gi ñu ma yërëm tax na dañ ne ma jàmbaar nga lool, waaye baye boo nga yem fii ñu jox la ci liñ yor. Sëñ bi nee na may leen, boole leen ak ka leen jox leen, boole leen maag ka leen jox li leen yor. Nee ñu ne ma daa jafee àgg lool, ndax ay kuréel daa nekk ci diggante bi, te kuréel yi Yàlla da leen a kàttanal lool. Sëñ bi nee na ma ne leen waaye baax na, daal di sóobu. Nee na bi ma ñëwee ba ci kuréel bu njëkk bi, ñu ne ma yow day jàmbaar nga, waaye fii mooy yemukaay bi, ndax ñun Yàlla dañoo jox kàttan, jox ñu sañ-sañ, jox ñu ndigalul bu leen kenn romb jàll. Sëñ bi neen taxamuñ ne Yàlla mi leen jox kàttan, jox leen sañ-sañ, jox leen ndigal, jox na ma kàttan, jox na ma sañ-sañ, jox na ma ndigalul bu la kenn teree agsi. Waaye nee na ma denc lépp, dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin, bañ ne ma ay la yéwén mën ngaa jàll. Nee na ma romb leen ba ci kuréelu ñaareel bi, ñu ne ma kuréel ba nga weesu lañ xamut foo ko jaar, waaye ñun dooñu romb, ndax Yàlla dañoo jox kàttan, jox ñu sañ-sañ, jox ñu ndigalul bu leen kenn romb jàll, te kàttan gi ak sañ-sañ gi dañ cee ñaarte ñi nga romb. Sëñ bi nekk taxamuñ ne ki leen jox loolu jox na ma ko, waaye ma denc lépp man dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin, bañ ne ma ay la yéwén mën ngaa jàll. Kuréel ba ca kanam lañ xamul foo koy jaar. Nee ma ca kuréelu ñetteel ba, ñu ne ma fii mooy yemukaay bi, ndax ñi nga romb seen kàttan dañ koo ñettate, seen sañ-sañ dañ koo ñettate, te suñ borom dañoo jox ndigalul bu leen kenn romb. Sëñ bi nee na ma taxamuñ ne ki leen ko jox jox na ma kàttan, jox na ma sañ-sañ, jox na ma ndigal, waaye ma denc sama kàttan, denc sama sañ-sañ, denc sama ndigal, dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin, bañ ne ma yow de kenn mënu laa teree jàll, mën ngaa jàll. Sëñ bi nee na may dem nag ba àgg ci géej goo xam ne kenn mënu koo xuus te kenn mënu caa jaar, te kama soxlaa ngi ca wàlla, muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na foofu laa taxaw di ko tagg, di ko tagg, di ko jóor alxuraan ak xasida, ba yàgg ma ne ko antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka thanaayi. Nee na mu sànni ma nag seelu wurus, mu ab jaarukaay. Nee na ba ma ñëw ci moom, mu ne ma lépp a ngi nii, loo ci bëgg waxal, ndombay tànk yépp. Nee ma ne ko man de dara andi ma fi lu dul lislaam mi nga xam ne yaay njiit la, dama bëgg nga def ma may jëwriñ ji.
Ku ko bëgg a ñaajati ne jàll ci man. Nee na mu ne ma yow dañ laa may lislaam, may nañ la lislaam. Moo tax kon ku bokk ci Sëñ Tuubaa du fawee lislaam. Li may wax ne bariwaana loo xam ne moo taxoon ñu génne Sëñ Tuubaa fii, muy daj coono yim daan daj, te léegi ku koy tuddoo moo koy def. Nga xam day mel la taxoon Sëñ Tuubaa di sonn, yow yaa ngi koy defaat ci biir këram. Waaw, bari na ñoo xam ne ci ay jëf ñoo ñi génne woon sëñ bi wuute wuñ ci ay at. Kon am pas-pas waaye am ay teggin mooy li ëpp solo. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moomu nga xam ne mu maanaam Sëñ Tuubaa daa wax ne net li yooyu net li sax bu xaw a yéeme la. Sëñ bi dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koo liggéeyee la liggéey la liggéey ba mujj mu ne ma yow de danga maa liggéeyal ba lu ma la bëgg a fayee dama koy xeeb, waaye danaa la jéptaan sama borom. Daal nee na ne wax suñu borom ne ko am nga jaam boo xam ne de ci xeeti bëgg ma ak sopp ma ak liggéeyal ma ak teral ma defe na ma ko noo xam ne benn jaam mosuma ko def.
Ci
Nee suñu borom wax ak moom ci melow jamaal ne ko de sa ja, ne ko jaam boobu de xanaa, ne ko jaam boobu de xanaa mbiram war naa kiimaane, da nga koy indi ma gis ko. Te moom mi ngi gis ñëpp. Sëñ bi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma sa borom nee na nga wuy si ko. Teggin yi ma doon wax, nee na ma ne ko ci sartu nga jiitu ma topp sa ginnaaw. Nga xam ne néew ko kon maa ngi dem, néew ko nangam, waaye dana ko ci sartu ba tey rek nga jiitu ma topp sa ginnaaw.
Sa ginnaaw ci Yàlla.
Sëñ bi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp sama loxo ma topp ci ginnaawam bañ àgg ci sëñ borom mu xëcc ma ba ma ñëw ci kanam nekk ci diggam ak boromam. Nee na bi ma agsee suñu borom ne ma assalaamu alayka yaa xadima rasulillah
sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci
nee na ma xam ne bu ma ko tontoo ci allahu assalaam mbir xaw ci teggi ni nee na fayut Yàlla am nuyoo, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu wëlbati ko ne ko wa aleykum salaam ya rasulallah. Nee suñu borom ne ko yow de sa waa ji loo ci doon wax rek gis naa ko ci teggin yi ak waaye kon loolu liñ ciy dégg mooy teggin mooy li am solo. Murit bi lu mu mën a gis ci xéewali Sëñ Tuubaa na xam ne amub cër ci Sëñ Tuubaa ku gàq dàq.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa dàq loolu moo ko gën.
Jërëjëf.
Te sëñ bi xéewal yi la ñuy njëkk a jox, ku xéewal yi tax a jóg nag mu bàyyi la ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na am pas-pas bu sell te amul taalibe.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin Mbàkke.